Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama gars yi, tey Akama Baax moo dellu si waat fii di defaat beneen taxaw seetlu si samedi bii ñu nekk nii. Taxaw seetlu bi Akama Baax di def nag, da koy def si fait d'actualité yi nga xamante ni moo jot a jàll si semaine bi. Bëgg tamit sama gars yi ngeen vigilant tuuti rek, bàyyi xel selon Macky Sall ni nga xamante ni moom lay déroulé. Sama gars yi, Akama Baax ma ngi leen di wax ni bagage yi ñu ngi si Facebook bi, ñu ngi si YouTube bi tamit en même temps. Dinañ dagg tamit ay une minute yoo xamante ni yooyu par TikTok lay jàll. Dañu ne dañ koy jàllale par jour wala par 2 jours, mais depuis boobu temps bi moo ñu ko permettrewul. Di leen wax boo leen demee Facebook, tapé Akama Baax rek wala YouTube, di ngeen gis bagage yi. Mais sama gars yi, loo leen koy gën a partager muy gën a baax. Affaire yi moom, loo leen koy gën a partager muy gën a am solo. Sama gars yi, tey taxaw seetlu bi nga xamante ni ñu ngi koy def, taxaw seetlu bi fi ñu koy njëkk a commencé si fait d'actualité yi, dañ koy commencé si déclaration de patrimoine bu Idrissa Seck. Déclaration de patrimoine bu Idrissa Seck, gis nañ coow li bari ci trop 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 trop, mu yéem sénégalais yi trop. Mais boo leen demee si anniversaire Idrissa Seck bi nga xamante ni moom la defoon biir RFM, te defoon fa discours bu am solo boobu nga xamante ni moo ko waa équipe bu RFM bi yëpp ñoo ko defandoo woon. Idrissa Seck boobu si discours boobu dafay jël di nettali cosaanam, kër famem, ni nga xamante ni dañoo nekk famille bu néew doole, ni nga xamante ni dañoo nekk famille boo xamante ni amuñu. Bi mu koy wax comme Alaaji Assane Gueye Thiès sa dëkk, mu jëloon ko comme témoin ni waajuram daan nekkee di jënd ak jaay pour am pour ñoom ñuy mën a dund. Léegi Idrissa Seck boobu nga xamante ni ça fait même pas 25 ans, moom moo devenir ñëw nekk benn milliardaire ba nga xamante ni déclaration de patrimoine am dafa am benn fuite rek boo xamante ni jàll na ci presse bi, mais yéem sénégalais yëpp si nu mu toll ci ay milliards. Mais man nag sama gars yi, déclaration de patrimoine bu Idrissa Seck ni mu leen yéemee, man yéemeewuma ko, donte sénégalais yi, donte politiciens yi ñoom ay sàcc lañ, mais li ñuy nekk sàcc yëpp, ñoom Sénégal am na lu mu leen jaral. Ñoom politiciens yi, Sénégal da leen jaral xeex, Sénégal da leen jaral ñu tam leen dëmm yàq seen der, Sénégal da leen jaral dugg kaso. Mais nag loolu ñuy def ñoom yëpp pour seeni intérêt personnel la, ñoom seen poste. Mais ñun sénégalais yi, Sénégal jaraluñu dara dara, Sénégal jaraluñu ko, rawatina nag jeunesse bi nga xamante ni ñoo nekk entre 2012 bi fi Macky Sall ñëwee ak léegi nii. Man mësuma gis jeunesse su Sénégal bu tapetee nii. Koo si waxal mu ne la Macky Sall day jàppaate, Macky Sall day yóbbuwaate kaso. Mel ni kaso bi ñi fa nekk duñu ay nit. Ban kaso ngeen gis rek ñu jël fa ay nit, du ubbi cin def si dëwliñ, dugal fa nit ñi di leen saaf? Mais amul fenn. Politiciens yi, Sénégal jaral leen ñoom ñu dem boole ko fit ñàkk jom bu amul fenn di sàcc xaalisu Sénégal ba devenir ay milliardaires. Yéen nag ngeen préféré jël baatu dëkk bi dafa dëgër def ko muy seen slogan ci ay sénégalais. Lu leen Macky Sall la teg suba ba ngoon ngeen accepté ko, te jotaay boo leen toog yéen a gën a rëy làmmiñ kuy rëy làmmiñ ne ay guerrier ngeen, ay guerrier yoo xam ne Sénégal jaralu leen dara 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 dara. Da ngeen di gis kuy wax ci Sénégal sax, mais yéen ñëpp benn moo ngeen koy wax: mais est-ce que wóor na, est-ce que Macky Sall du la jàpp? Xoolal Macky Sall nu mu réussir loolu, tapet yi ngeen doon. Bu ñu ñëwaatee sama gars yi ci beneen côté bi, ñu gis affaire Boubacar Seye, pression bi nga xamante ne gars yi teg nañ ko, mu nekk pression boo xam ne réussir nañ ko, di si bëggee waa diaspora bi bu baax a baax a baax. Mais ñu gis tamit ci lanceur d'alerte yu mel ni Boubacar Seye, ñu gis ci Souleymane Diallo bu Los Afrique. Moom saa su nekk moom tamit bi ñu jàppee Boubacar Seye ba léegi, buy wax ci plateau télé sax da ngay xam ni kii dafa tiit, dañu yóbbu fit bi. Tout le temps sax ci biir ay waxam da ngay gis moom ni muy waxee ne après Boubacar Seye ñoom mën nañu ñëw ci moom. Léegi nga gis ci biir discours am nu mu amee discours tapet boo xamante ne moom la installé ci boppam. Muy lan? Heure bu Souleymane Diallo boobu di wax, da nga koy dégg mu naan ñun dañu war a liggéey ak état bi, état bi dafa war a xam ne ñun duñu ay noonam, dañu war a collaborer, liggéeyoo benn liggéey. Loolu nan la mën a nekkee? Fan ngeen mës a gis lanceur d'alerte buy liggéey ak état? Loolu nan la mën a nekkee? Yow lan ngay alerter? Yow injustice bi ñuy teg sénégalais yi si biti, si yeneen réew, diaspora bi, yow loolu ngay xeex. Xaalis bi ñuy financé si diaspora bi pour sénégalais yi toog seen biir dëkk yi, yow loolu ngay xeex, loolu ngay dénoncer. Sénégalais yu ñuy rey yooyu ngay dénoncer. Mbugal bi ñuy mbugal sénégalais à l'extérieur, yow yooyu ngay dénoncer. Comprendre nga? Yow yi ngay dénoncer moom la état bi di nëbb, di bañ ko ko dénoncer. Léegi yow miy dénoncer di feeñal ak kii nëbb, est-ce que yéen ñaar mën ngeen collaborer liggéey? Xoola xoola genre discours tapet yooyu.
Ba pare nekk discours yoo xamante ne ay discours la, c'était juste rek pour complot ak état bi di dundee xaalisu Sénégal. Yéen da ngeen gën a xam état bi lu xew ci diaspora bi. État bu ñu demee ba état bi jël liggéey ak yéen léegi, kon consul yi lan mooy seen njëriñ? Bu ñu demee ba état bi jël liggéey ak yéen léegi, ambassade yi lan mooy seen njëriñ? Mais xeex leen seen xeex, ngeen ñeme kaso bi, takk seen fit, takk leen seen fit, bàyyi discours tapet yi ngeen yor. Kaso bi ay nit kase lañ fay dugal, kenn du la fa saaf, kenn du la dugal ci gën a di la dëbb, amul fenn Sénégal. Il fallait mu jaral Sénégalais yi pour li fi nekk mën fi jóg, injustice bi Macky Sall di def nii. Sama gars yi, gis nga bu ñu taxawee ci déclaration de patrimoine bu Idrissa Seck, dafa am mbir mu doy waar bu ci nekk. Ndax boo dégg, boo xoolee OFNAC, ñi fa def déclaration de patrimoine dañoo bëri trop. Rek su gouvernement bi ñoom ñëpp def nañ ko parce que Macky Sall menacé woon na leen si. Benn mboosu Macky Sall moo fi jotoon am benn fit boo xamante ni moom après indi na ci ay leeral ne moom fi ñu yóbbu milliards yi, milliards yi yeggul foofu, ñëw xayma ko ci presque benn 3 milliards. Nga gis loolu sax nu mu bëree ci pauvre bu mel ni moom. Est-ce que comprendre nga ma la? Mais léegi lan moo ci doy waar mooy fit boobu mu am, fan la fitee? Mooy si Seynabou Ndiaye Diakhaté bi nga xamante ni moom moo nekk biir OFNAC. Moom moment bi muy nekk biir OFNAC, Idrissa Seck def déclaration de patrimoine, si moment boobu la fit am. Donte waa OFNAC ñoom nee nañ fit boobu jógewul si ñoom, mais nañ leen taxaw ci entre Seynabou Ndiaye Diakhaté ak Idrissa Seck. Sama gars yi, gis nga Idrissa Seck ak Seynabou Ndiaye Diakhaté, ñoom ñaar musuñu juboo te duñu mës a juboo. Gis ngeen sama gars yi, nañ leen fàttaliku tuuti rek ci ginnaaw. Xanaa xamoo leen ne Idrissa Seck biñ koy liggéey di ko tëj, di ko dugal ci biir kaso bi, Seynabou Ndiaye Diakhaté bii moo yoroon rapport yi. Rapport yi, gis nga bi muy jógee si loxo Nafi Ngom Keïta bi nga xamante ni moom ki mu joxoon tuuma mooy ministre des finances, ex ministre des finances Abdoulaye Diop. Bi mu joxoñee tuuma ex ministre des finances, bàyyi fa Idrissa Seck, si lañ fa jëlee Nafi Ngom Keïta, dugal fa Seynabou Ndiaye Diakhaté mii. Seynabou Ndiaye Diakhaté mii moo génnee rapport yi waroon yu taxoon ñu jàpp Idrissa Seck, tëj ko si kaso bi. Léegi Idrissa Seck, est-ce que dina def lenn loo xamante ni politique raxu si? Idrissa Seck mi dem jébbal boppam Macky Sall, Idrissa Seck mi doon lëmbalal Macky Sall feene centre Abdou Diouf bu Diamniadio, Idrissa Seck mi sacrifié boppam ba dàq Déthié Fall pour ut lu neex Macky Sall, est-ce que du Idrissa Seck moomu noonu nga xamante ne Sénégal yépp dañu ne dafa ñàkk? Te ku nekk xam na ne ñun Sénégal nu ñu mooñee en matière politique rek du ñu ànd ak ku ñàkk. Ñun balaa ñu lay mën a dar di la voter rek, ñu xam ne yow am nga xaalis. Tant que yow amoo xaalis rek, ñun duñ la mës a dar. Léegi nag rapport boobu noonu li nga xamante ni moom moo génn ci déclaration de patrimoine du Idrissa Seck, est-ce que loolu la Idrissa Seck am ci alal? Est-ce que loolu la am? Est-ce que du Idrissa Seck ci bopp sénégalais yi lay installé ni man ñàkkuma, am naa, pour suba bu ñu demee 2024, sénégalais yeeg yenn kilifa yi nga xamante ne ñoom du ñu sëgg fu dara nekkul, ñoom ku ñu topp rek am na lu fa nekk, est-ce que du ñooñu lay wan ni am naa xaalis ba tey pour 2024 bu leen woowee ñoom ñu wuyu si ko? Est-ce que fit bi jógewul si ñoom waa réew mi? Sama gars yi, nañ leen def analyse bu baax a baax a baax a baax a baax. Beneen côté bi mooy Idrissa Seck ci boppam ba tey ci fit bi ak nu mu nekkee troisième personnalité de l'État, est-ce que nekkul moom tamit ci règlement de compte jël revanche am si Seynabou Ndiaye Diakhaté mi ko sacrifié woon, def exprès bàyyi affaire yi fit? Léegi pour ça, léegi boo leen xëyee dégg ñu ne tëbal nañ Seynabou Ndiaye Diakhaté OFNAC, bu mu leen mës a bett, ndax loolu mën na ci nekk. Parce que déclaration de patrimoine bi mu fuitee, immédiatement Idrissa Seck dafa gisee ak Macky Sall. Léegi lan la ñu waxante ñoom ñaar? Sénégal, na ngeen xool Macky Sall, programme bi nga xamante ne moom lay dérouler actuellement nii. Ba tey bi ñuy indee couvre-feu yi, ni Macky Sall di préparer, ni préparer armée bi, ni Macky Sall jëlee pouvoir yi décentraliser ko tan fan yee ne waxoon nañ leen ko si. Ñu indiwaat beneen programme Macky Sall jusqu'au 2024. Ba léegi Macky Sall nekk ci logique am. Mooy ban? Xam nga mooy ban, sama gars yi? Mooy Macky Sall def na boppam directeur de programme mu télé ak internet ak rajo. Léegi Macky Sall mi toog ba ñu jëm 2024, mu xam ne moom li ko mën a sonal ci troisième mandat am, télé yi si la bokk, rajo yi si la bokk, internet bi si la bokk. Léegi Macky Sall ne moom nañu jooyanti yooyu am, donte suñu rajo yi ak suñu télé yii nii jàngale wuñu dara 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 lu dul tëgg, way, fecc, Ouzin Keita, Pawlish Mbaye, Adama Boss, xaw ma Adama nu mu tudd, booy boobu di saagaate ay ndey. Lu dul ñooñu, télé yeeg rajo yi du ñeen wane.
Ak internet bi ñu dul ñooñu soxla wuñ leen. Léegi nag Macky Sall kan la koy liggéeyloo? Mooy Babacar Diagne. Sama gars yi, na ngeen fàttali ko Babacar Diagne. Babacar Diagne, ku ko xamul da nga koy laaj Ablaye Wade. Ablaye Wade moo xam Babacar Diagne. Babacar Diagne noo sent bu ne def na ko ci biir Sénégal. Babacar Diagne toroxol bu nekk def na ko Ablaye Wade en tant que opposant. Toroxol bu nekk def na ko ñoom Iba Der Thiam fii. Babacar Diagne boobu noonu moom moo war a joyantiwaat nan la ñuy téye programme télé yeeg rajo yi. Léegi bis buñ ko préparé ba teg ko solo ñoom niñ ko bëggee, bind ko, yóbbu ko Assemblée nationale, voté ko, mu nekk loi, nekk ci loxo Babacar Diagne. Gis nga 2024 bu Macky Sall imposé pour def troisième mandat wala Macky Sall di ñu forcer Idrissa Seck, bu boobaa ci élection yoo xamante ne ki koy diriger mooy espèce bu waajooju noonu, Antoine Diome boobu nga xam ne kenn xamul moom bal xeetu nit la. Est-ce que comprendre nga ma la? Ñoom bu ñu jëlee noonu di ñu ko imposer, comprendre nga? Léegi bu boobaa benn rajo du mën a wax, benn télé du mën a wax, parce que rajo bu mën a wax, rajo bu wax wala télé bu wax, yow da ngay génn ci loi yi. Pour ñu tëj la, tëj sa gémmiñ dafay yomb trop, parce que boobu day fekk yoon maye ko. Sama gars yi, vigilant leen, ngeen xool Macky Sall nu muy tegee pas par pas. Gis nga yéen espèce journaliste, faux journaliste yii nii, gis nga bis boo leen seetaanee ba Macky Sall lii muy tëral ak Babacar Diagne jàll, billaay 2024 bis bu Macky Sall forcé, yéen di ngeen bëgg ubbi seen làmmiñ mu tëleen tëj, ndax Babacar Diagne tëj la leen di def, tëj ci boppam la leen di def, te bu boobaa loi moo ko koy may. Sama gars yi, gis nga Macky Sall lépp loo xamante ne jusqu'au 2024 la rek ci wàllu loi, ci wàllu programme, moom mu ngi koy togg nii di ko teg, mu ngi koy togg di ko teg. Léegi bu ñu demee ba 2024, Macky Sall ak lépp lu mu mënti indi day fekk yooyu loi may ko lépp, lépp day fekk mu nekk ci biir constitution ba contre Macky Sall dootul yomb. Moo tax man leen ay 23 juin yooyu faat na, dootul amati, yooyu dootul mës a amati. Sama gaañi, ba tey rek ñu ñëwaat ci logique bi nga xamante ni moom la suñu nguur yi di demee. Gis nañ Aminata Lô Dieng, ñu jàpp ko, policiers yi ñëw ci moment biñ koy jàpp, filmer ko, patam patamee ko, yóbbu ko. En tant que ancien ministre, d'une part ñu xaw ci kontaan, ndax dina leen wan ni yéen ancien ministre yii nii, donte ay ancien ministre ngeen wala ay ministre ngeen, ay nit ngeen, à tout moment mën nañ leen dugal ci kaso bi. Est-ce que comprendre nga ma la? Mais sama gars yi, policiers yi ko jàpp, fan la ñu nekkoon bi Farba Senghor diriger bande yooyu nga xamante ne bi ñu tojee L'As ak 24 heures, Farba Senghor la bande yi ne woon moo leen yónni woon? Fan lañ nekkoon ba jàpp ñu ko woon? Fan la nekkoon rek ñoom ba jàpp ñu ko woon? Ñoom fan la ñu nekkoon barka Dembo Ndiaye bi Moustapha Diop, maire Louga, jàpp ay procureur laa la wax nii, ay procureur, ay magistrat, di leen yàq lu mel ni xeme, di leen yàq luy tàkk te du fay, te ñooñu seen liggéey la ñu defi woon? Lu tax jàpp ñu ko woon? Léegi policiers yii nii fan la ñu nekkoon? Ñoom ñu ne Aminata Lô Dieng dafa xotti war may, ñoom fan la ñu nekkoon? Lu tax jàpp ñu ko woon? Est-ce que comprendre nga? Gis nga sama gars yi, gis nga policiers yii nii ak armée yii nii ak genre Antoine Diome bi dafi nekk, non, ils sont capables de tout, pare nañ pour lépp. Antoine Diome bi pare na pour lépp, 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 lépp luñ ko def loo rek moom pare na pour def ko. Ndax man nit ko mel ni Antoine Diome moom, man musuma ko gis sama àdduna. Ba pare ci un jeune, ci un jeune. Gis nga sama gars yi, xippi leen seen ay bët, ay boy yu ndaw ngeen. Kaso bi bu mu leen mës a ragal loo. Xam nga lan mooy gàcce si réew? Mooy nga sàcc ba ñu dugal la kaso, wala nga triyande ba ñu dugal la kaso, wala nga def lu ñuy tere ba ñu dugal la kaso. Mais xeexal sa réew ba ñu dugal la kaso mësul am. Na leen seen réew jaral ngeen kaas seen ay droit, jël li ngeen moom. Gis ngeen liberté ak indépendance kenn du ko joxe, dañ koy fuqati, dañ koy nangu. Politiciens yi di sàcc ba nekk ay milliardaires ci ay pauvres, comprendre nga ma? Ñoom ni ñuy sàccee ba nekk ay milliardaires, yéen na leen kuur seen Sénégal jaral ngeen xeex ba jël li ngeen moom. Nit sa réew dafa am benn affaire boo xamante ne daf la ko war a jaral en 100%, mais waroo toog nii rek croiser les bras. Antoine Diome moom, yow li ñuy fàttali rek mooy nga fàttali ko commissaire Arona Sy moo la gënoon metti 99 000 fois fii Sénégal. Arona Sy lu mu fi deful rek amul, lu mu deful Sénégal amul. Tey dugg na ci histoire, am way wu ñaaw, ñu koy waxtaanee di ko joobe fu nekk. Antoine Diome na ngal sàmmal sa démb, sàmmal sa ëllëg, ba buñ la defloo benn non-sent yi nga xamante ne yow si nga dëkk, si ngay xëy di si gont. Sama gars yi, tey akama baax lii la fi indi woon si samedi bii nii, mu nekk benn taxaw seetlu boo xamante ne moom la leen doon defal pour ngeen bàyyi xel bu baax si Macky Sall, programme bi nga xamante ne Macky Sall mu ngi koy dérouler Jëm ak moom 2024, ñu vigilance bu baax a baax a baax a baax a baax, ba pare jug xeexal suñu réew, bàyyi ay Macky Sall daf lay jàpp. Jaa ngeen jëf sama gars yi, di leen wax ngeen dem Facebook, dem YouTube, tapé Akama Baax, partage bagage yi mu gën a yaatu. Jaa ngeen jëf waay gars yi.